Nit ku ne ku ñu conseil ne la demal nga naani sàngara, daggal sa xol nga dee, boobu la ñuy bëgg a dégg. Nit ku weer nit teg ko di ko saaga ndey wala lomotif bi, boobu la ñuy bëgg a dégg. Le monde est pervers, que ça soit vous, que ça soit moi, c'est la triste vérité. Donc il faut savoir comment réagir, comment prendre les gens, quel conseil prendre, ce qui vous arrange. Il faut être sa propre chef. Gis nga, nit soo nekkee sa propre chef, teewul new ma ngeen dëgër bopp de, ndax il faut écouter les conseils, que ça soit bon. Man damay déglu conseil, bàyyi ci suma xel, lu baax li laay jël, lu ma arrangé wu ma ñett xoonam fee ca mbalit, sama yoon nekk si. Moo tax ñenn ñi ne Soso dafa réew, Soso dafa tàng xol, Soso dafa bari histoire, Soso dafa nangal. Maa tey, déggoo ma de, maa tey. Képp kuy wax loolu, maa tey. Waaye ñaanuma Yàlla sëgg nii, ñaanuma Yàlla sëgg wala ñu may tegal loo xamante ne sama njaboot dañ ciy ruus, wala suma yaay xool ko ruus, wala suma baay xool ko ruus. Donc bu leen xool ku sensible comme Mia Guissé, ngeen koy buux vers la perversion. Bu leen ko buux vers la perversion pour mu wane taatam. Loolu moo leen soxal, dara soxalu leen ci moom, dara soxalu leen. Ñiy toog di duul ak a dajale ñenn ñi, je t'aime, je t'aime, ñu ci bari je t'aime bi ci làmmiñ bi la. Sooy def loo ne waaye di doon nañ la ba pare rek tey cuite fàtte nañ la. Et gis nañ fii fu ku ne suñu jamonoy maam, suñu jamonoy yaay, suñu jamonoy papa, ñu gënoon a tàng, ëpp ñu xaalis, gën ñoo lépp. Sénégalais bëggul ku baax, bëggul kuy dem. Sooy dem day def tout jox la complexe, ne la dof nga. Comme man sama genre bi li may wax, maa gën a wér seen ndey, gën a wér seen baay, gën a wér seen maamaati maam yépp. Ku ma déglu xam ne ne je parle avec intelligence et pertinence et avec franchise. J'ai toute ma tête la cat, mais la vérité, tout le monde n'aime pas des gens comme moi. Je suis Verseau et fière d'être Verseau, je suis pas hypocrite, ok? Donc bon, je vais dire des choses pour la jeunesse et non pour les pervertir, parce que nit ki soo bëggee lu baax ci sa bopp, bëggal lu baax ci sa njaboot. Soo dee jullit bi ngay woote wala ngay chrétien bi ngay woote, di nga bëggal baax keneen. Doo def ne yow doo wane sa coq, doo wane sa taat, doo wane sa cus, doo wane sa lëf. Yow nga ne keneen parce que artiste la wane sa lëf, wane sa cus foo waat. Kooku amul famille. Kooku est-ce que amul famille? Da nga gën ndeyam wala nga gën baayam? C'est pas parce que artistes yi dañu war a nekk ay caga wala genre yu bon. Ne rien à voir. Elle a déjà son talent, elle a pas besoin de montrer quelque chose donné comme ça aux gens gratuit. Ne soxlawu ko. Fii, entre parenthèses, li ma wax nii dañ may yóbbu YouTube, xam naa ko, je m'en bats les steaks. Ñenn ñi may partagé loolu tàmm naa ko, moo tax du ma sax xool man ñi may share wala genre, je m'en bats les steaks, parce que tàmm naa réseaux sociaux. Ba may réseaux sociaux maa nga am 15 ans, te temps Skyblog la woon, Hi5. Li may wax yàgg naa Skype. Donc ngeen xam ne man tàmm naa réseaux sociaux, que ça soit des critiques positives, négatives ou constructives, ama tëy yow. Really, yeah, I know. So xam nga man bokkuma côté dëgër. Ku ne jàkk mi yaa ngi si ne jàkk Soso, xam nga ne Soso wa gën a wowle, moo gën a dëgër. Sama dëgër bopp bi nag, su ma bonoon di def yenn, di wane samay cus, di wane samay xàpp, di doxantu fii lu ma safee, ah, gënuma fi de. Waaye su ma ko doon def, ngeen xam ne maa sadik, ndax dineen wax ndax dama dëgër bopp. Loolu xam naa sama jikko. Waaye sama voix bi mu ne yenn erreur yi su ma ko defoon sama àddina sa yenn erreur du ma ko conseillé ñenn ñi di ko def. Damay honnête, dama koy def, dama koy wax, mu neex ñenn cagaju baax ji, ñenn cagaju bon ji, seen mbaxal la, point. Mais xam yaa bàyyi xel ci li ma wax. Rose, ngir Yàlla, on va y aller, mais après li may wax dafa am solo. Yow intéressé la parce que bébé nga, instant yaa ngi fooy poupée yooyu. Loolu li may wax nii après dina la soxal, tu captes? Donc laisse-moi parler, s'il te plaît, bébé Rose. Je t'aime, bébé d'amour. Alors, à Paris, t'as beaucoup d'Africains qui sont devenus fous à cause de nous. Merci beaucoup, parce que duñ la bëgg. Europe fii sadik lañ, àdduna bi laay wax, sadik lañ, danoo sadik yu perversion moo leen di dundal. Taf nit di ko daggal lu bon, di wax nit ki caga nga, di buux nit ki ci lu bon ba mu def bêtise, nga taxaw ne caga nga. Et c'est la vérité. Soo xamee loolu ci jikko yenn Sénégalais yi rek, war ngaa mën a xalaat. Dama leen a xam, mokkal, maîtrise et des bisous. Lii yëpp maa ko tey. Xam nga mën naa toog ne la ne nii ñu naa wéru, fekk man mën naa dox ci maayanu nit ba nit ki fa ne dox na sama maayan, ma jékki-jékki wan la sama jikko, dox sama maayan, dóor la uppercut, génnaat taxaw.
Ngay gis biddéew bëccëg naan weew weew, ndekete kii ma jàppee woon dof, ndekete moom nii la wéree. Xanaa du may nandite Sicap laa juddoo, Ridis en face Grand Dakar. Xam naa li ma wax, màggee Hann Mariste. Su ma neexee dof dof ba nit ne dafa dof, su ma neexee xool fekk maa gën a nite ñëpp. Bàyyi leen si xel li ma wax. Ku la bëgg dalay wax dëgg. Ma toppal góoru yi, góoru pervers yi nga xamante ne lëf rek la ñuy wër. Jabaru jàmbur xeebuñu, caga ju bon ji la, jabaru jàmbur sax xeebuñu. C'est la vérité. Man jëkkër jabaru jàmbur la. Ñenn dañ may topp comme pas possible, nga wax ñu ne la xoola samp rek, nga xamante ne àdduna yàqu na. Léegi loolu mooy excité ñenn ñi sax, du caaxaan li ma wax ne xaaral ma dem tëddee ji sax jabaru jàmbur. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax nag jamono dafa soppeeku tellement sooy wax yenn yi wala nga doon benn nit bu mel nii, gars yi dañ lay contre, ndax jamonoy iblis la. Mi ngi ci Alxuraan, fin du monde da ngay gis lu ne. Waaye nit dooy dem di gën a jël âge, di gën a bëgg bon. Non, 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 nul n'est parfait. Yàllaa xam ci baax ak ci gën. Waaye lépp lu nit bu nitee di sabablu mooy sooy jël âge, nga jékki-jékki ne ah, man de maa ngi jël âge, xaaral ma bàyyi perruque. Man de maa ngi jël âge, xaaral ma muuru. Man de maa ngi jël âge, ongle yi ma def sax ñaan naa Yàlla bés ma bàyyi ko, barke Yonent bi. Xam naa li ma wax. Waaye li gën a bon mooy yow bàyyi woo cu, bàyyi woo caa et tout ne yaanaa lu bari luñ leen ciy dugal, ngeen yàq seen vie nii. Complexe la, am xarit bu bon, xarit bu suus ba ne bëy, déggoo ma de, suus ba ne tangalang, suus ba yàq laay fam, suus ba seketu, fekk la nga mool mu commencé la dugal ci suus. Yow say neurones baaxul, nga def suus rek, neurone ba màddetaali pété, nga jaaree fa ñu fit daaw si la et day continuer dund. Yow nga fekk xaalis bu xale, xarit bu wag a jenge, ay organe am ak estomac am dafa dëgër, moo raw fer. Mis na vin rouge, mis na chardonnay, ma ne mis na champagne, mis na tequila, mis na lépp. Am na ñoo xam ne tegal leen quatre bouteilles alcool, vrib vrang lañ koy def, toog ne jot taxaw, dara duñu bouger mètre, parce que seen estomac wa roode loolu. Waaye yow nga nekk benn dof, ñëw benn wàcc bees bu ñu tëjoon par exemple, boo xamante ne noonu exemple la, mosoo génn. Ah, soo saxee laaf, il faut que ñu ne laaf yi nga continuer fër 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 fër. Un moment donné, il faut que nit ku baax taxaw ne la fër fër bi ngay fër fëri dafa ëpp, taxawal, ndax soo continuer fër fëri di nga dal ci benn tonnerre mu dóor la, briser say el, nga jaaree fa syncope chronique, foofa toj. Dëgg neexut, dëgg neexut. Nit yi bokkuñ. Am na ñoo xamante ne ñuy dugg ci bërigo diwtiir, génn na cobb ak seen bëñ yoo xamante ne yéy na ginaaru 1974, taxaw, dara du leen ci fekk. Benn sosoo def lu ndaw, àddina toj. Benn yaa gis def lu tuuti, àddina toj. Yàlla su la boolee ci yenn façon nit yooyu, da ngay xam sa bopp benn instant, tranquille, recul. Ki la bëgg lay wax dëgg. Ye xaale ma naan café, damaa wax dëgg. Gisoo leen fii kenn ku ma ne waxoo dëgg wala dara. Caga ju sew jeeg meer yu perte ji, mbaamu xaraam yi, comme ni tonton di wax, tons nuyu naa la, moom it mbaam xaraam la, mais bon, parfois mu wax dëgg. Tons dëgg la, mbaam xaraam bu mag la, moom xam na li ma ko wax foofu toj, mais suñu doom ndey la et tout. Mais parfois day wax dëgg. Parfois tons mu wax la yoo xam te ne je suis désolé, dalay def prek prek touché la. Mais nga toog soo dee nit xalaat ne ah, y a des choses, ça je vais pas faire. Ah, mbaamu xaraam la nag, moo génne moo mbaamu xaraam, moom nee na si boppam moom mooy loolu, dina comprendre. Mais bon, parfois nag ay waxam yenn yi rox compliqué na, mën na wax aussi, c'est vrai, waaye it waxu rox aussi mën na si bàyyi xel parfois. Bu leen jël lépp wekk ko soxor en fait. Du nit ki day wax dara rek que nit ki forcément dafa soxor, wala nit ki dafa iñaan, wala nit ki dafa jalouser quelqu'un. Ne man damaa jox xale bopp, jox mag bopp, jox mère bopp, jox tonton bopp, jox ñi ma bokkal bopp, jox inconnu yi sax bopp. Ba ma daan déconné, ku ma wax rek ma tontu la. Ku ma ne sa bët bi, ma ne la yow sa bët nangam na nga ñaan ba papaj ba papaj e wax a wax a wax ba wow, wax a wax a wax ba mel ni si que marème dëmm. Damaa xoolaat sama bopp, duggaat, ma ne yow nit yi li ma bëgg, ñi ma bëgg nii, liñ may wax dëgg la, parce que dofuma de, xam naa bu baax ñi ma bëgg ak ñu ma bañ. Merci boss, big love. Merci, merci, merci boss.
Waaw, yow moom dangaa baax, yaa ngi may yónnee, man maay mayee rek, waaye kenn du ma may. Mais yow ku baax nga, noble nga. Thank you very much, thank you. C'est la triste vérité. Maay maye, waaye nit dañ laa maa ñee. Buñ ma may, dañu naan suñ ma mayee 1 euro wala deux, damay tabax kër. C'est la triste vérité. Donc Yàlla naa yàgg di maye, ñaan ma Yàlla sax ñu may may foofu toj. Yéen a ngi comprendre. Donc dee leen xalaat, dégg ngeen, bàyyi ñenn ruubekat yi ca réseaux sociaux bi, geeskat yi. Déggoo leen ma de, ñoo xamante ne ay waga jenge lañ. Dox nañ année 1979, ña nga doon mbaxal ca temps tama bala woon, temps Lisa wala soppi Lisa. Xam nga ku nekk ak sa temps. Léegi temps wu Capri Sun la ñu toll. Déggoo ma de, genre yooyu noonu am na ci ñu soxor ñoo xam te ne soo leen leen dégloo rek ñu def loola taatu ne dañ lay futte. C'est lépp la ñuy futte, dinañ la futti yaram physiquement, futti taatu ne use la, dinañ futti li nga am as tuut dugal ko say compte, ñu use ko pare xamatuñ la. Di ngeen xam ne bande woo leen. Maa la raw, big love. Dama wax dëgg. Genre mi yaay nag dafa bëgg a foo, xam naa bu baax lu ma wax. Ñëw ma dafa foo foo bu bon de, dafa bëgg happiness like here. Ana kii bi sax, bind bi nan lañ fi bind? Do what makes you happy. D'accord, on doit faire ce qui nous rend heureux, mais il faut réfléchir. On doit pas faire tout ce qui nous rend heureux. Si ce qu'on va faire, ça nous va nous porter préjudice, on le fait pas. Comprendra qui pourra. Mais genre boobu nga xam te ne nga koo tëj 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 ba mu bëgg foo, xam nga ne ndeysaan ndeysaan du dara. Mais combinaison boobu noonu ca temps wu Lady Gaga la woon bu 2015. Xam naa li ma wax, say secret la. Xam naa doon na ko xool, gis combinaison bi rek, ndeysaan, bu ko sol. Waaye combinaison boobu am na lu ko gën a classe. Ñu ngi ci 2025, incha Allahu rabbi, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm salaam, Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, bàyyi fi sax criquet yi noonu, da ciy baax ñuy xool, ñu gën a avancé foofu toj, ñu gën a dosé. Dëgg neexul, au moins j'assume qui je suis. Yéen a ngi comprendre. Bu noonu sax dee, bu leen ñeen yéene noonu bu dee noonu nay dund di xool. Yéen a ngi comprendre. Waaye yow mii nga xamante ne am nga noonu, del def lu baax, di wane lu baax. Loolu nañuy noqee noonu. Nit da ngay xam nooy noqee noonu, noo koy duma woo. Danga koy noq avec classe, avec personnalité. Ñu naan la mais la classe, ce sont la classe. Noonu bi di ko xool, xolam di dagg, di guitare basse. Waaye doo def lu bon loo xamante ne nit yi dañuy ñëw saaga la. May nga say noonu lu ñu toogee toog doo seen gerte caaf, ah, def seen lëwal premier, deuxième, toog di dóor nekk sa der bi. Ah ah, moo tax man Soso yenn yii dem ay fautif ñu ma doon saaga sax, tooñ saaga ma, ma fayu, dama koo ba de. Ndax loolu dama doon xool ne da doon bégal yenn noon yi. Dama gën a belli, gën a nekk ci suma bopp. Déggoo leen ma de, laf cat nekk sumay projet di tabax, di leen ko email, sama yoon nekk si. Maa tey ku mun a xarit taala gaz yor sama xaalis du noos, lebu ma banque, Rafension joxuma, CBAO joxuma, di ñàkk di dajale. Noonu la ñuy noqee ay noon. Noonu da nga ko noq, noq bu sévère, noq bu ta bu tegu ci temps, noq bu ànd ak charisme ak personnalité. Loolu laa bëgg ci yow, Mia. Est-ce que tu me comprends? Tu sors avec d'autres tenues, un autre style, beaucoup plus adéquat à ta personnalité, beaucoup plus adéquat à ton âge, beaucoup plus adéquat à ton niveau de vie. Tu es une star, tu n'es pas criquet. Damaa wax dëgg, tu n'es pas criquet. Laisse les déguisements de Ladybug là au criquet. Ndaanaan yu mel ni Viviane Ndour ca boppam dañ may suivre, xam naa li ma wax. Ñeneen ak ñeneen dañ may suivre. Yooyu ndaanaan suñ ma déggee ba ci Tata Kumba Gawlo ak ñoom keneen ak keneen, dañu naan Soso mi, ah, lu mu wax dëgg la. Waaye Soso xol bu rafet bu mu am ba bëgg laa wax loolu, ba bëgg la kaa digal pour yow nga gën a taxaw sax, gën maa bell. Ju jigéen ñépp am boobu xol bu rafet. Feek nañ suñu biir, mën nañu fen suñu biir, mën nañ jaayante lu bon suñu biir, mën nañ tëmbal ku nekk sa moroom. Ku nekk day toog di ragal ci sa moroom, di duula ka dajale pare pour nga tëmb mu génn taxaw kaasi yow. Nit da ngay xam sa bopp, xam ka nga doon, xam fa nga jógee, xam fa nga jëm. Dox ndànk, dem ndànk, egg ndànk, daw ndànk, dal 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 bu gaaw rek ak mbëkk sa jën a teew. Comprendra qui pourra. Mën naa koo recommencer. Def ndànk, daw ndànk, dox ndànk sax ko gën, waaye egg fa nga jëm. Waaye daw vitesse Dóor sa bopp ànd ak hématome. Yàlla boo fa jaaree amee traumatisme crânien foofu toj. Dama wax dëgg kese. Sa noonu toog di la ree nag, naan la xoole tey de Mia moo génn nii la sax, xoole yaramam bi. Ah, keneen ki duulkat yu nekk sa wet di duul ak dajale ne la très bien, c'est bien Mia. Beneen yoon fekk ñu ngi lay kàmbal de. Beneen yoon jëlal maillot de bain string strass bi sol ko, xaaral ñu sànni ci benn nuisette ci kaw, mais position bi da ngay wax mu juutu. Bu ko fi egg, bu ko fi defee. Dama laa wax, ku classe nga, ku rafet nga, weesu nga foofu. Non, bàyyi escorte girl yi ñu def yooyu. C'est vrai, tu laisses les escortes girl faire leur boulot en fait. Chacun son boulot. Il y a des escortes pour ça, pour ces genres de position. Nit ki nag yaa xam fi nga bëgg a dem ak fu ñu la war a mën a cataloguer ak fu ñu la war a mën a truc. Point. Je suis désolé, dëgg neexut, dëgg daa neexut de. Su may wax dëgg nii, da ngeen di gis 500 personnes, 600 ñoo fi taxaw, wala 700 wala 1000 max. Mais c'est parce que sénégalais bëggul lu baax, lu bon ko gën a. Yéen a ngi capté. Waaye bu lu tax ngeen ne su ma waxee lu bon rek ay milliers de personnes taxaw que man loolu laa war a dundee, loolu laa war a jox société bi. Non, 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 non. Vaut mieux avoir, je vous dis bien, 500 personnes de qualité que d'avoir des millions de personnes qui sont fake avec vous et qui vont vous foutre dans la merde pour ensuite ressortir, vous même pas vous saluer, vous dire bye bye. Nit yi dañu baadool de, duñu taxaw ak koo xamante ne dangay salir seen image. Je sais ce que je dis, Mia, wallahi azim. Nit yi noonu la ñu mel. Les gens, ils vont pas se mélanger avec des gens yoo xamante ne dañu naan su ma taxawee kii day salir suma image. Dañu baadoola, xam naa li ma wax. Oh merci, merci. Jean ak suma benn pull tranquille et je me sens à l'aise. Do what make you happy, mais on fait pas tout ce qui nous rend heureux. Il y a des choses qu'on peut faire qui nous rend heureux, mais qui peuvent nous la santé ou autre. Foofu toj, dëgg neexut. Donc il faut réfléchir ce qui nous rend heureux, d'accord, qui est positif, constructif et qui est positif autour de nous. Yéen a ngi comprendre? Yoo xamante ne du mettre sa yaay en mal wala sa papa en mal wala say mbokk en mal wala sa jëkkër ji la bëgg en mal wala say njaboot. Xalaat dafa baax ci doomu aadama. Yéen a ngi comprendre? Voilà, damay gëj a génn nag, comme li ma leen di wax, di wax si kaa boo leen gis sama togg laay dugal, suma sañse bi laay dugal et tout, def musique, parce que du lu ma romb ma sànni suma grain de sel. Bëgguma ko ma yàq, mais am na cas yoo xamante ne su ma ci waxee rek, parce que cas bi touché na ma. Bu dul loolu du ma nekk di teppeeku comme perruche fii, aw ma jotam, pour dire vrai. Vous captez? Voilà, Mia, j'espère que tu m'en veux pas nag. Je l'ai pas dit pour te faire du mal ou te dire du mal. Wallahi azim, bu fekkente ne yéene naa lu bon wala dara, Yàlla naa si jiitu man. Je te vois et je veux juste te voir, waaw, mieux, parce que li ñuy def di la comparer sax ak Viviane Ndour. Oui, moi j'aime tata Viviane Ndour, mais moi j'ai déjà échangé avec toi quelquefois et je t'aime beaucoup. Wallahi azim, du ma tricher. Su ma la bëggul woon, dama naa la bëgguma la, dama koy wax. Man du ma tricher. Moo tax ñu bari dañ naa Soso mi dafa réew, Soso dafa direct, Soso dafa dof. Su ma la bëggul woon, xoola, fayoo sama facture, fayoo ma sa facture. Sama oto yi may rouler, kenn jëndalu ma ko, du sénégalais wala TikTok ñoo ma ko jëndal. Suma kër yi may tabax, du sénégalais wala TikTok moo ma koy may. Xam naa li ma wax. Su ma la bëggul woon, mais wóor nañ Yàlla du ma wax. Mais ñu lay comparer Viviane, ñëpp di sax dañuy gën a yéegal Viviane, wàcce la. Boobu man it mën naa koo xool, du dama bañ Viviane de, wax day leer, bañu ma ko, bañu ma tata Viviane, mais mu dama koy xool wala ñi la bëgg xool loolu da leen di metti. Oui, da leen di metti. Dama bëgg beneen yoon nga génn, soo bëggee nga jël ma ci suuf, y a pas de souci. Munoo maa fay, soxlaw ma sa xaalis, soxlaw ma xaalis, xam naa li ma wax, mais naa la teg ci code. Bu fekkee yaa sañ sa bopp, dama lay gën a teg ci code. Foo génnaatee, wallahi azim, nit yi dinañ xam ne Lady Bug bi ak bee du benn. Waaw, xaw ma lan de, mën naa ñaaw ba mel ni dàngin, waaye sañse moom mën naa harmonie. Dëgg neexut. Naa ñaaw nag ba mel ni dàngin, waaye sañse xam naa lu ma wax ci sañse am na fu ma ko teg. Voilà, donc c'est pour ton bien. Ne fais pas autant de conneries, trop de bêtises, des gens qui te poussent dans une fossé merdique comme ça. Ta mère, elle mérite pas ça. Toi-même, tu mérites pas ça. Ton père ne mérite pas ça. Ton entourage ne mérite pas ça. Tu es noble. Merci. Toi qui dis que je suis noble, merci. Et on l'a dit en même temps.
Nga xam ne Yàlla kenn la. Dama la tagg noble, kii tagg ma noble. Tu es noble. Ku la wax ne t'es une merde, bëgg la ko gëmloo, day fen, day fen. Dàq la yombul. Ku la gëmloo ne il faut nga def fii pour nit yi bëgg la, dafay fen, bëggu la. Parce que Yàlla may na la talent, ñu la dàq way amut. Gëmal sa bopp, gëmal sa bopp, gënal gëm sa bopp. Xam naa li ma wax. Gën a jël habit yoo xamante ne des vêtements de qualité. Noonu la ñuy noxee ay noonu. Non, du da nga ne da ngay xeex ak noonu. Yow, en xeexant avec noonu, yaa ngi saraxe sa bopp, di yàq sa bopp. Non, loolu du xeex, du xeex de. Xeex da nga kaa mën, xeex da nga kaa teg ak harmonie, comme kuy tabax escalier, escalier par escalier, pas par pas, ba egg fa nga jëm. Ndànk mettiwul, mais lépp ca xel. Dégg nga ma? Voilà. Kon man soxoreewu ma la, mënuma xool kenn ba soxoree ko. Namuma ñànkata milliardaire yi sax. Yérim Sow lu muy dund, man Soso dama kaa dund. Ndax su duggee King Fahd Palace, ma dugg King Fahd Palace, mu jël suite, ma jël suite, dëgg neex. Mu dugg Radisson, ma dugg Radisson, fa laa doon séjourné. Ah, suñu laalee Bentley, bu dee ancien Bentley bi sax, ma dugg suma Bentley, pare roof sama benn Audi TTRS bu weex, maa ko moom, pare laal sama Range Rover Last Gris. Kon namuma dara. Fu ñoom Yérim Sow du dugg ak ñeneen ak ñeneen sax, man dama fay dugg toog atabale. Kon kooku amuma soxor, mënumaa am soxor si yow, mënumaa am soxor si qui que ce soit ne. Mais du la ñu ñëw ma wax. Su ma waxee ci nit rek, parce que nit kooku am naa fu ma ko teg wala dara. Parce que nit yi di la jay, ngay pëtëx di dem, ñuy pëtëx di dem, ñu naan dañ la bëgg, dañuy fen. Ñooñu bëgguñu la. Ña nga jël def leen noonu instant bi, déggoo ma, ñooñu ñoo la bëgg. Continuer solu nice. Néew ñu nga commencé sol, nga continuer sol sa tëmbal yi de, tëmbal yooyu noonu. C'est vrai, grand bu tëmbal yeeg yooyu noonu, bon, mooy loolu, nice na, c'est africain, ok. T'étais aussi très belle avant, franchement. Mais mën nga sol lu moderne, lu nickel, lu classe, ok. Wallahi azim, sexy classe dafa am. Déggoo ma de, sexy vulgaire dafa am, sexy classe ci mode dafa am, l'élégance style dafa am, jumpsuit dëgg neexul dafa am, tenue, maanaam tenue sport dafa am. Milieu bu nekk ak la nga war a sol. Sooy dem milieu sport, da nga war a solu sport. Sooy dem milieu noble, ay soirée de gala, dóoral solu rafet bu élégant, foofu toj. Ah oui, sexy classe. Nga amee sa concert, déggoo ma de, bu dee concert la boo xamante ne genre Wally Seck bu mu tëgg pare, eh, jarul dem ak robe train mel ni ay princesse yu raté. C'est pas méchant ce que je dis. Dóoral ma xoola, eh, sa benn xoola jumpsuit yi am na ci rafet yoo xamante ne new ma la ji nii de. Gel yi may suivre xam nañ li may wax. Bu rafet, bu élégant, dóoral ma ci sa benn haut bu classe ci biir, téegalal ma ko blazer ci kaw, kase nga kii bi. Déggoo ma de, foo romb gaa yi xool la, capté ngeen sañse boobu. Soo duggee ci concert bi, day def ni laal sa montre bu baax. Jarul ëppal, jarul jël 1979 000 kilos de maquillage, 4095 000 kilomètres de xef, ne ko jàpp seen kanam bi, seen kanam yi gën a diis. Ku leen xool ngeen ne ko nii, ngeen di mel ni ay papillon yu raté. J'aime pas ça. Je dis la vérité. L'élégance, c'est dans la simplicité. Ça commence par la simplicité. Bu leen ma mere nag, su ma paree ñi ma bëgg a xas yëpp xamante naa la, dañ may yóbbate yóotee kilifa yëpp demati fa dool day dof bi sonal nga ñu la jël nga ñu. I don't care. Ba may réseaux sociaux, Skyblog la woon ak high five, high five yee, high five, high five yooyu ñenn ñi ci yéen di doggoo leen. Kon man déggoo ma de, damaa roode ci réseaux sociaux. Lu ñu ma wax day ñëw ba tànk sa lay doon piw pang piw pang, tranquille, dara safuma, sans blague. Mais damay jàng lu bari nag fii ci bépp défaut bu ma am. J'essaie de, voilà, de me dire ça c'est pas bien, ce petit caractère de merde que j'ai ou autre, ça j'essaie de le gommer. Loolu mooy nit, et ça j'admets cela. Et on doit réfléchir comme ça pour pouvoir avancer encore mieux dans sa vie. Il faut pas se braquer. Dès que quelqu'un te dit quelque chose, tu te braques. Doo egg kon fu sori.
Ouais. Oh, je suis libre maintenant.
Yéen a ngi comprendre? High five, ouais, la belle époque yàgg na ak ay Skype yooyu. Kon ngeen xam ne yàgg naa réseaux sociaux, Skype la yooyu noonu. Donc qu'elle pense pas que dama soxor, ndax ñenn ñi dañu mën a fen, mën a jaxse. Dañuy dem wëlbati sama wax, wëlbati sama vidéo. Xam naa jàmb ko nag ne ko Soso dafa soxor, dafa laa gis de soo moytu, waaw, sa forme bi la la iñaane wala sa nangam. Ay dul la, ay dul la de, iñaane ma kenn. Ku ma gis, barke yonent bi, yéen naa la lu ma am. Au contraire, su may wax ba sonn ni war a naan suma café, naan ma ko, c'est parce que dama lu may sañse, man damay bëgg sama yeneen moroom yi. Ku mel ni yow mi yaa gis star. Oui, y en a un qui me fait Soso t'exagère dans les commentaires. Comment tu dis que Mia c'est une star planétaire? Ma ne ko maa tey tagg ko lool, maa tey wax planétaire. Si je veux, je décide moi-même de dire Mia sur ma page c'est une star planétaire, mais presque. Xam naa dofuma, mais maa tey wax ko lool. Su ma neexee man ma def ko sama jëmm star bopp. Waa léegi kan moom moom? Donc loolu nag, un moment donné, soo dee nit, li may wax nii c'est pour gis la mieux que ça. Ah, bu boobaa damay kontaan. Ku wax ma noxul, ku wax ma noxul la ci Mia, billaay walaay, loolu laa bëgg. Donc am na ñoo xamante ne dañuy jël wax wëlbati ko, jëlee ko beneen sens, ndax nit ki ni nga mel, am jikko bu bon, am jikko iñaan wala jikko coox wala jikko naaféq, ku wax da ngay foog ne naaféq la. Bu leen ma wax loo it, lu ma wax loo, lu ma wax leer na. Mais ñëpp ñu bari dañ laa bëgg, wóor na Yàlla. Ñu commentaire yi dafa bari, ñi la ñi wax c'est vrai, Mia on l'aime, mais na changer habillement, bu mu solatu yu vulgaire yi, waruñu ko jox nii di wane ay yaramam. Beneen yoon ñi la wër tam ñu ne la defal style mu neen quoi, wala defal style mu neen, yàqal la. Parce que boobaa sénégalais yi, kilifa yi la jox bopp, ñi la bëgg ñëpp, ak soo moytu yéene naa la, Yàlla na nga am koo xamante ne moo gën ci yow ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En général ku ma ñaanoon nangu, Yàlla na la Yàlla may jëkkër ju gën ci yow ci bépp fànn, ku la mën a yiir, yor la et tout. Mais yooyu rek ñii di la pëtëxal, mën nañ kenn mën nañoo doon benn. Dañu bari, bu leen xeeb TikTok. Ay multi multi milliardaires ñi ngi fi taxaw di xeeb di seetaan Soso. Am na si ñoo xam samay doom ndey lañ, du ma wax turu ñëpp, mais Sénégal artiste star, samay xarit, xam naa li ma wax. Ñu respectante nag, y a rien, on se respecte, vous captez? Donc bu leen xeeb TikTok bi ak li ngeen di kii. Ñëpp doon xas fi Faynara, Faynara am nangam, lu tax nga dem def yëfi moyen âge? Eh, gagné na leen de, laaf cat. Yàlla sëy bi barke ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga am fa ay njaboot. Xale bu yem la, bu yaru te métis la, xaw ma lan la. Faynara su ma xoolee daf may xalaatal Rose, damay xool Rose, xool Faynara, xool Rose, xool Faynara, ne en fait mi ngi mel ni Rose jékki-jékki ñun métis la en fait, gën ñoo jullite ñun. Ah, war nañu xoolaat suñu bopp, war nañu rus, muy man muy ñëpp. C'est vrai, parce que métis la. Mënoon na ne damay def lu ma saf, je suis métis, continuer lu mu doon def, def lu ko neex, mais dafa dem gëm lu mu gëm et je suis fière. Yàlla na ma Yàlla may sa foi ci barke Mohamed. Yow moom ñee naa la ci ñee bu positif, barke yonent bi, pas ñeewu soxor. Yàlla na ma Yàlla baaxal, gën maa baaxal sax. Dama am ay défaut aussi comme yow, ba ma am foi wu wóor na Yàlla dama bëgg def ni yow chaque jour. Souvent jëndoon naa fi douzaine de col, xaw ma ñaata, 24 col, ba ne damay bàyyi perruque, damay bàyyi léttu. Ay nit influencé ma, bul muur, du caaxaan rek, ma bàyyi rek, ma reculer. Te billaahi couleur bu ne lépp laa tegle woon, jënd ko nii ci internet bi, couleur bu ne. Moo tax yéen am na benn instant ngeen mën doon gis may fulaaru no. Moo tax ñu naan entourage dafa war a baax. Soo bëggee di fekkatu pour baax sax, ña la wër doon ay calmant koo ba rek dañ lay décourager, mën nañ la influencer comme lu ma wax rek. Donc s'il vous plaît, tapotez leen, parce que nee nañ ma ma vérifier, dama wax dëgg. Dégg ngeen, ku la bëgg moo lay wax dëgg. Bul tax kooku noonu sa ex. Je suis désolée, avec tout le respect que je vous dois, on a été là défendre le et tout. Bul tax kooku di am dëgg suñu kaw. En fait, man je suis une personne qui aime le challenge, comme je dis. Man nëbbuma sama jikko, man du ma naa fekk. Je suis une personne damay defante. Au moins je suis pas hypocrite comme yenn gars yi toog defantewu ma de. Damay defante, mais boobu defante dafa am defante ñàkk classe ak defante classe. Man defante classe bi may defante mooy su ma noonu dama leen di bàyyi ñu battement tranquille quelques minutes wala quelques heures wala quelques jours, ma jékki-jékki balancer leen benn cuuc cap sañse bu baax bu positif.
Bàyyi leen ñu dem naani café, naani tee na dama gentil, dama sympathique, mais noonu laa doye waare, noonu laa kàccooree foofu toj. Xam naa suma jikko, je suis verseau, nii laa def, am fluctuante, waaye noonu laa dëgguwee. Yeneen comprendre. Bàyyi leen ba ngay es ma gën a góorgóorlu. Nga ne ma lii doo ko am, doo am kër Sénégal, ma tabax foofu, jënd kër. Nga ne ma sa kër gi nangam, ma téyal kër gi, fas yéene ko teg immeuble foofu toj laaf ca yu egg seeg jàmm salaam. Gën la wan ne yow dof bi ma jàppee wala ngaaka ba nga ma jàppee, maa la gën, gën sa yaay, gën sa maamaati maam, gën ñëpp. Ba pare siggi taxaw noonu ngay siggee taxaw ne leen nii face to face. Xeex da nga kaa mën, waaye xeex doone suma ex def na ma lu metti rek, kon xaaral, kon sama ex da doon bañ may sol lu sexy, kon xaaral ma dem wane samay xàpp. Sama ex pour ma fiirloo ko, nee na samay cus la doon bañ ma génn, kon xaaral ma génn samay cus. Ka nga koy def? Non, et soyons raisonnable. Wax day ànd ak dégg-dégg. Kan nga koy def? Sa bopp nga koy def. Sa ex mi ngi jël, nga baal ma ci kàddu bi, sulu bi ne denc na sulam, doo ko gis, denc na sulam. Non mais c'est vrai.
Ouais, tiens.
Bu waaye def sa bopp. Moo tax parfois mën nga defante di defante defante defante, mais defante boobu ñooñu di la conseiller, defante boobu du defante bu baax bi. Recul, jëlal beneen façon defante bi. Da ngay ñëwaat ne ma Soso merci, soo ma defoon ennemi jamono ji sax, bu fekkee mere nga ma ni garaaw, ça va passer et tout, y a pas de souci, je comprends. Mais du dama la wax lu bon wala dama la wax lu ñaaw wala genre tu captes. Mais bu boobaa da ngay jékki-jékki ñëwaat ne
Je sais pas, c'est ma sœur.
Elle parle de quoi? Da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu, bu leen ma perturber. Fi ku fi yaru dama lay bloquer. Fii c'est Soso. Attention à vous, hein. Voilà. Donc lu ma doon wax, defante da ngay xam nooy defante. Ñu lay conseillé defante ak sa jëkkër la doon bañ ngay wane say cuus, bëgguñu la, ndax ñu ngi lay def loo de plus en plus pire. Su yàggee dañ lay futti, def la yaramu neen carrément. Di ngeen ne Soso waxoon na ko. Bu boobaa nga toog nag ci ngay amee nag mi yaa wóor na Yàlla électrochoc bam, ndax sa doom boobu ndeysaan dina ñëw jooy: "Maman, pourquoi maman t'as fait ça?" Ah, loo dof dof dof, sa doom su ñëwee jooy ne la: "Maman, pourquoi t'as fait ça?" Di nga ne bu yoon Soso waxul, suma doom bi ma dagg si sama boutique moo wax. "Maman, parce qu'à l'école on se moque de moi, maman, parce que nee nañ sa yaay moo fi def lii wala dara." Bu boobaa ngay amee électrochoc ne ay waay, su ma yëgoon, waaye su ma yëgoon dem na. Dulkatu ndaanaan yi la waroon yépp mel ni ku la xamul. Gaa yi fake, du mën a ñëpp a fake, am nañu baax toujours, on va pas devenir paranoïaque, mais gars yi ñu ci bari dañu fake dans ce monde ici, que ça soit en Afrique, en Europe, c'est valable partout. Dëkk bi jamono jee mel nii. Après ñu jël sa place, yaa ngi comprendre, ñu jël sa place. Mi yaa bàyyi bu xel lu baax li ñuy wax fii. Après ñu jël sa place, conseillé wu ñu la lu baax, da nga amee ay concurrentes aussi, faut pas oublier ça. Sa yaay sax na jóg ci yow. Parce que man un moment dama xool ma ne est-ce que tamit Mia lu muy def tey na ko aussi, parce que nit dafa soxor, da ngeen di jël di xabtal nit yi, di leen jàmb ci làmmiñu xaj, comme nañ ma defoon, may toog di wax rek te tayuma ko woon, yéen a ngi comprendre. Mais dañu ma bëggoon ne soi-disant ne dañ may rey pour ma fëgg sama bopp ci miir bi, parce que sama rawxaan dafa diis, arab lébu ñun dañuy tuuroo soow, yéen a ngi comprendre. Waaw, te Yàlla ji dafa baax, te sa xol su rafetee Yàlla ji dalay aar. Mais Sénégal dafa soxor, entre parenthèses, Sénégal dafa soxor. Donc peut-être que ñu bari ñu ngi koy caaga, daf ma metti, ñeen di ko wax caga, ñeen di ko wax lu ñaaw, ba mën na am sax tayu ko, mën na am sax, oui, doo xam, doo xam, mën na am sax tayu ko, doo xam, doo xam. Moo tax doo xam le fond en fait, parce que am na yeneen concurrente, jaxasew ma wala dara, mais c'est le milieu sénégalais. Ku nekk da ngay bëgg yow rek nga fële. Ba ci TikTok bi gars yi dañoo soxor, dañuy siisante, dégg naa ci affaire de live bi, dañuy defante yu bon ci affaire de yi. Moo tax sa yaay, tata, s'il te plaît, si tu m'écoutes, avec tout le respect que je te dois, pense-y. Tu laisses pas tomber ta fille, prends soin d'elle, allez à Ndoukhourouman Peul, priez beaucoup, peu importe. Yeah, parce que mën na am aussi, xaw ma tax daf koy tay wala tay ko,